Ñu ngi xëcc réew mi foo xamante ni corona bi war na leen a yee ci fitna. Gis nga bi corona bi toll ca Siin, ñu bàyyi ñu bari fooguñu woon ni nii lay def ci Sénégal. Kon nañu xam ne fitna këru diine yi bu yëngoo moo gën a garaaw corona bi. Nañ ci def très attention.
Su ma la déggee bu baax li nga wax, Sadibou Samb, mooy média Sénégal yi nañu def attention ci bañ di tey ñu ne par exemple invité nañ diw, thème bii la tey, ba ku ci nekk rek jàpp ni sa sëriñ moo gën sëriñu jàmbur.
Non, xam nga média bi
Est-ce que média yi ñu ngi ciy jouer benn rôle boo xamante ni tey mën na dem ci à ce que problème boobu ngay ragal wala loolu ngay tiit mu ñëw ci biir Sénégal?
Waaw, xam nga média, maanaam bu dee télévision moo tax may wax. Télévision li muy bëgg visibilité, ku koy seetaan.
Dëgg la.
Du dëgg. Du ñu invité koo xamante ni leer na ni boo ñëwee kenn du la fa seetaan wala ku yem ci yow zappé dem feneen. Dañu invité koo xamante ni toujours nit ñi dañuy mën di ñëw di ko seetaan. Léegi jëmm jooju bu ñëwee dafa am ay question yoo xamante ni buñ ko laajee, moom war na def xalaat, jàngat ci automatiquement ci moment biñ ko laaj lan lay répondre ba duma laal keneen. Parce que télé bi du leen ni noppil, bul wax lii, waroo fee wax lii. Ñoom dañ lay filmer en tant que saaga woo, en tant que dépassé woo, wax nit lu ñaaw, dañ lay filmer rek. Bu ko defee yow itam am nga droit tagg ki la Yàlla booleel ci melokaan wi ko Yàlla bindee. Du dëgg. Waxal da maanaam fi may tënku toujours mooy maanaam toujours waxal rek loo xam ne nit ñi bu ñu xëyee rek jubali ca jëf ja.
D'accord. C'est
Maanaam nit ñi bu ñu xëyee jubali ca jëf ja. Dégg nga, mais li ñuy wax naa ko un jour, dama waxoon Abdou Aziz Mbaye, ma ne ko lu mel ne comme par exemple festival Salam, da ngeen di jël jour boo xamante ni da ngeen koy jagleel spécial Serigne Touba, woo jàngkatu murit yépp ñu ñëw, kenn ku ne ngeen jox ko heure am, ngeen def bis boo xam ne da ngeen koy jagleel maam Cheikh Sidi Hadj Malick.
Bu ko defee tarixa boo mënta di bokk, boo ñëwee rek tagg kooka.
Non, maanaam tarixa yi di ñëw benn par benn di way, ñu jox leen jour, seen jour bopp. Xam nga li may wax?
Waaw.
Mais boo jëlee murit, Tidiane, Xaadir, Laayeen, boole leen ñiy way, fexe nañ ba bëggante ñoom.
Dëgg la.
Mais day am public buy ñëw, bu kii yëkkatee, kee wax la muy wax ci ginnaawam, kële wax la muy wax ci. Damaa ñëw Sorano yam ci lu mel noonu, ndax lii xew ci télé yi nii 2013, astaghfirullah, 2015 xaw ma 2016, dund naa ko Sorano. Du man maa ko dund sax ci sama fi ma bokk, mais damay dugg seeg sama oto, dégg ñuy sànnante ay baat ci bunt bi, ñoo xamante ni na ma Yàlla jégal, bëgguma lim ban tarixa la ak ban la.
Dëgg la.
Ci ñaari waykat yu doon way. Ma ne ah, lii de buñ ci deful ay saafara mën naa taalum réew. Gis nga guerre yu bari ci ay émission rajo, émission télé ak yenn affaire yu ndaw fa la jógee rek mbir ma tàkk. Kon nañ ko moytu parce que fitna baaxul. Fitna buy tàmbali da nga naa ah, fële la yam rek, mais buy yegsi ci yow doo yëg ne yegsi ne. Coronavirus mii laa wax jox na ñëpp exemple ne lu ne mën naa xew.
Dëgg la, am na solo.
Kon nañ ko
Vraiment mu nekk ay kàddu yu am solo yu ñu mën a jàngatee aussi. Ñu gis aussi Sadibou Samb bokk na ci ñoo xamante ni chaque année dañuy dem quartier général. Ñu gis ni tey jamono ji ñu toll, quartier général mooy émission boo xamante ni très bien suivi par le Sénégal. Tey ban aperçu ak ban jàngat nga am ci quartier général en tant que tàggkatu yonente bu fay dem chaque année?
Waaw, di bég ci ñoom. Xam nga foofu sama kër la. Samay xarit ñoo fa nekk, samay soppe, ñu bëgganteel te Yàlla rek moo tax. Di wax ne tam ay boroomi vision lañ. Ñu ngi nuyu Buuba, moom day xalaat te bëgg nañu nit ku am vision bu sori. Keroog bi ñuy door émission bi xalaatuñu woon ne dina yegg si fii, mais dem na ba tey, macha Allah, Yàlla jox ko tur bi mu ko jox. Nit ki mun na dem ci yeneen plateau di fa teewal sëriñam sax, nit ñi duñ ko bàyyi xel, mais buñ nee quartier général rek da ngay gis ñëpp préparé waajal ko. Dégg nga, man gis naa ñoo xamante ni jour bi ñu war a dem waxtaani ci seen kër, maanaam ay bernde la ñu defal fi ñu dëkk, woo seen quelques xarit ñu ñëw préparé ko ngir fas yéene rek teel a fixé ci télé bi di xaar. Donc nag loolu Yàlla na leen Yàlla jàppale, ñu am continuité bu am solo boo xamante ni ñëpp dañ ci xaj incha Allahu. Gis naa ni daal taxawaay bi rafet na, seulement invité yi yenn saa yi ñu déraper, mais noonu nit ku nekk yëg-yëgam lay waxee.
Des fois quartier général yëngatu.
Waaw, amul solo, noonu la. Waaw, yenn saa yi invité yi moom nga gis ci ñoom moom dañuy déraper, waaye sant Yàlla. Waaw, ñu ngi jéggulu aussi sunu xarit di ko massaw, Oustaz Assane.
Moom gis nañ ko nit ku am yar ak teggin la. Ñun dañuy fan nit ndax yar ak tegginam. Yal na ko Yàlla jàppale. Sunu baay boobu sëñ Ahmad Khalifa Niass, niveau bi muy waxee xaw naa kawe ba mën naa am ñu bari duñ ko comprendre, waaye Assane ci yaram ak tegginam géré na débat bi. Yal na ko Yàlla jàppale bi yaay taxaway Assane.
Allahumma amin, am na solo.